RFM Matin, 7h40, sunu gan Youssou Touré, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Babacar.
Nekkoon ancien ministre bu ñu dénkoon wàllu alphabétisation, waaye la ko jiitu syndicaliste nga woon ci wàllu njàng mi, rawatina jiite woon nga fi sax syndicat ba ñuy wax OIS, Organisation des instituteurs du Sénégal. Nekkoon nga directeur école. École bi nga xam ni ubbi na démb la ndongo yi dem, waaye ñu bëri sax jotu ñoo mën a jàng ndax école yu taa ak i jafe-jafe yeneen. Loolu moom nu mu mënee nekk, école ubbi ñu gis melokaan wenn wi ci yenn écoles yi?
Waaw, loolu yëpp de daf di loo xam ne li xëy na ñu waroon a taxaw fexe ba ubbite école bi, wax dëgg Yàlla, du am benn gàllankoor. Loolu nag, bu fekkee ni dañ see nekk, il faut ñu xam ne yombut, il faut ñu xam ne yombut. Te école sénégalaise, wax dëgg Yàlla, tey jii mel na melokaan boo xam ne bi il faut que ñu seetaat. Def mosoon nañ def états généraux de l'éducation et de la formation. Buñ si génnee bi njàng mi tane woon na vraiment, posé woon nañ ay actes yoo xam ne yi gisoon nañ si suñ bopp. Mais tey jii njàng mi daal, tolof tolof yi bëri na te ëpp na daal.
Waaw, li ñu jaaxal kay mooy sax faf fan yi gouvernement bi tàmbali fi lu ñuy wax plan Orsec, maanaam plan Orsec, organisation des secours jëmale ci mbënn meek ñoom seen. Ñu xam ne école baa ngi dëgmal si. Ana plan Orsec boobu? Ana lu ñu def ngir manque ndox mi nga xam ni moo nekk ci l'école yi ba xale yi mënuñoo jàng?
Xam nga, plan Orsec da dëgg la, ndox mi si la, mais plan Orsec boobu aussi war nañ si taxaw seet ñan ñoo war a tax ñu def plan Orsec, parce que boo ko gisee tey jii, muy Mamadou Diagne Fada, muy kooku sant Lo, et cetera, ñëw tey akimoo lépp loo xam ne rek waroon nañ mën a toog di ko pencoo, di ko waxtaanee. Donc dañuy dem sax ba du ñu reconnaître ñun suñu parti, parce que nag dëkk bi dañ ko war a teg si yoon. Gisuma lu war a tax rek tey jii ak ñun ñu fi nekkoon, Sénégalais yi bëri nañ di taxaw di xeex, tey jii ñu ne nañu jox diw Modou Diagne Fada Sonacos, Thierno Lo, ak lépp lu ñun daj ak jafe-jafe yu ñu indil ak yeneen ak yeneen. Donc yaakaar naa ne c'est le cumul de la malgouvernance. Daf di loo xam ne li dafa rafetul, dafa jaaduwul. Ñun xëccoowuñu dara, mais nag dafa fekk ni réew mi ñun ñoo ko bokk te kenn ëppale wuñu si dara. Donc tey jii bu ñuy xeex, man xaw ma ana Modou Diagne Fada, xaw ma ana Zidane Lo, xaw ma Zidane Lo, xaw ma Thierno Lo, xaw ma ana ñu ñoom ñëpp. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, mais quand même dafa am loo xam ne li day xaw a doon, bëgguma ko sax wax, mais day xaw a doon.
Mais li ngay wax ni waxu mer la nag ah.
Ah waaw, boo gisee ne moi je suis passionné, je suis un homme passionné du problème mer. Dëkk bi ñun ñëpp ko bokk, dañoo bëgg aussi mbir yi avancé. Ensuite ku nekk dafa am foo xam ne fi dañ la fa war a teg pour que nga jéem yow aussi si askan bi lépp lépp loo si mën nga def ko. Mais bu ñu gisee ni tey jii ñun du pour dañ ñoo teg de côté wala nangam nangam nangam, mais pour réew mi la, dañ koo mos a gëm. En tout cas xam nañ ne ñun mosuñu nekk si caaxaan, mosuñu nekk si loo xam ne li rek day indi ay jafe-jafe.
Georges Déthié Diop.
Mais Youssou Touré, luy yoonu ñoom Modou Diagne Fada ak ñoom Thierno Lo ci mbirum plan Orsec?
Waaw, ma ne plan Orsec moo baax si ñoom, plan Orsec la kay. Plan Orsec.
Déet, bu ñu lay laaj plan Orsec kay, mbirum ndox meek loolu lañ lay wax. Nga jëmale ko feneen.
Waaw, ndox balaa moo ñëw ba plan Orsec ñëw, c'est-à-dire que il faut que ñuy poser des actes de bonne gouvernance. Loolu mooy wax ji. Du waxuma ko pour man wala quoi que ce soit, mais tey jii dama ne ñun dañoo taxawoon ànd ak président, ànd ak camarades yëpp pour ñu jéem a fexe ba yenn pratique mafieuse yi jóge ci réew mi. Ñun loolu mooy suñ combat. Suñ combat wutuñu leneen, wutuñu xaalis, wutuñu leneen. L'essentiel mooy que nañ ñu jox cër. Dëkk bi kenn moomu ko, ñun ñëpp ko bokk. Donc ay Thierno Lo, ay Modou Diagne Fada, et cetera, et cetera, ok, am nañ xam-xam, am nañ xel, mais ñun de wax dëgg Yàlla, man de personnellement gàcce la sax si man di fab ay nit comme ça yoo xam ne ñun bu ñuy xeex muy métti gisuñu leen, dégguñu leen. Tey ñoom lañ jël teg leen si kaw te dafa jaaduwut, teguñ ko fenn.
Moo tax nga ni mal gouvernance moo am ci réew mi, maanaam Macky Sall sa njiit doxalul.
Ah, yow nag yaa ngi may bëgg a indil problème. Président Macky Sall président la, Nit la comme ñëpp. Du moom rek moo mën a doxal réew mi. Dafa jël ay
Wax ji itam, boo ko yëkkatee ba koy wax itam, da nga koy ñeme.
Mais Babacar Fall, je crois que bu fekkee fit rek la, yaakaar naa ne Sénégalais yi mën nañu témoigner. Jóguma jóg rek ñu nekk dugg APR. Dafa am suñu jaar-jaar yoo xam ne jarul ma si dellu si. Mais lu ëpp solo, nee naa la, damay condamner fermement le fait que ñuy jël ay nit, comprendre nga, jox leen ay jumtuwaay yu mot, yu doy. Ñun nag ñu ne ñu voilà, nekk leen ci gannaaw rek, bu ñu amee dara ñu jox leen. Loolu laa la ne.
Mais Youssou Touré, dogal yooyu ku koy jël moo di njiitu réew mi Macky Sall, keneen jëlu ko.
Waaw, mais xam nga président Macky Sall, man mënuma toog tey jii di wax ci kawam, di teg ci kawam lu ñagas wala lu ñaaw, parce que quand même c'est la première institution de ce pays.
Mais kon kan ngay joxoñ baaraamu tuuma alors bu dul moom?
Mais c'est le système bi moo baaxut.
Moo ko incarné.
Moo baaxut.
Moo incarné ko.
Parce que on est en politique. On est da may yéen da ngeen may wax fu Thierno Lo nekkoon, fu Modou Diagne Fada nekkoon, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bu ma leen doon lim da ëpp nañ 100 personnes. Mais boobu ñun ñu ngi ànd ak suñu ngor toog, ñu ngi ànd ak suñu ngor di gunge président fu mu mënti dem. Donc loolu yëpp daf fi am, loolu yëpp daf fi xew. Donc tey jii bu ñu toogee ba gis suñuy naa ay nit ñoo xam ne xamuñ fu ñu nekkoon ak luñ doon def ak luñ fi liggéey ci réew mi, ba tey jii ñu teg leen ci kaw, loolu moo jaaduwut. Waxtaan wax dëgg ca la. Man nag Babacar, amul dara lu ma soxla de. Dama nee naa leen tout le temps.
Xanaa misaal biñ ci gën a mën a joxe bi bees mooy conseil des ministres bi weesu, ñu gis ni ay roof roppi la, kii remplacé kii, kooka keneen ka remplacé ko, maanaam yëf yi sax bougé wul boo xoolee. Loolu tam bokk na ci li ngay ŋàññ.
Waaw, xam nga de façon globale daal, de façon globale, yaakaar naa ne il faut que ñu jéem a seetaat suñu bopp, mën di waxtaan, mën di communiquer, xam ne aussi bu ñu demee ba egg fii ñu egg, c'est parce que xeex bee demee woon noonu. Bu ñu jëlee bi, bu ñu nekkee bi au pouvoir aussi, gis nañ farlu bu ñu farlu, gis nañ engagement ak détermination bi nag. Kenn mënta ne amuñu engagement, amuñu détermination. Du ñaar dërëm nag moo ñu soxal, parce que je le dis très souvent, man dama suur démb te tey ñëwut. Donc du tey laay wut ay prébende wala ay quoi que ce soit. Sama dignité moo ma gënal lu nekk.
Da nga jàpp ni Macky Sall, ñi ko waroon défendre joxu leen dara, moo tax fi mu toll nii.
Non, du problème mu jox. Bu may am bi, Babacar Fall, man bu may am, ma ne la.
Non, jox dara mooy jox ndombal tànk, loolu laay wax.
Waaw, non, ndombal tànk même buñ ñu ko joxut, bu gisee ni war ñoo jox ndombal tànk, parce que aussi réew mi ñun ñëpp ko bokk. Du Youssou Touré wala Massamba wala Demba rek la ñu war di jox wala dénk. Non, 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 du loolu. Dafa mel ni dafa fekk rek ne réew aussi dafa am loo xam ne li moo koy doxal. Loolu di doxal réew nag, buñ ko jalgati. Nee naa la, transhumance am na de, mën nañ kii transhumance ñu toléré ko extra extra, mais quand même dafa am loo xam ne ni dafa neexut si xol, dafa rafetut. Nga nekk ak ay nit, nga nekk ak ay doomu aadama ñuy sa naataangoo, ñoom ñëpp gis nañ coono bu ñu daj si parti bi. Donc si loolu, buñ toogee ba tey jii di jël ay transhumance, mais transhumance kenn xamul lan la, dara gënu koo ñaaw. Nga dem toog di ba sol sa deq ba mu fees, comprendre nga, temps wu pouvoir boobu may bañ a tudd. Tey aussi nga ñëw ñu teg la si kaw, teg la, tegal ay paanu laaxa ci sombi extra. C'est ça qui pose problème. Loolu mooy jafe-jafe yi. Donc ñun, en tout cas man, en ce qui me concerne, lépp loo xam ne li def nañ ko lu jaaduwut, danaa tëb, danaa ko dénoncer, parce que nag réew mi ñun ñëpp ko bokk.
Ngay yàgg di dénoncer te mbir mi soppeekuwul. Yan enseignement nga ciy tiré kon?
Mais les enseignements, dans tous les cas, on sait faire face. On fera face.
Face comment?
On fera face.
Noo leen defee face?
Non, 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 ma ne on fera face dans tous les cas, parce que y a des choses qu'on ne pourra pas, qu'on n'acceptera jamais. Nee naa la, dama jël rek ay exemple. Am na tey jii ñi ma xam man si ko man ba bëriwut xaw ma. Est-ce que ñun buñ toogee bi nekk si gannaaw président Macky Sall, ànd ak moom pour fexe lu ñaaw lu jaaduwul jóge fi, ñun loolu si loolu lañ nekkoon, te ba tey jii si loolu lañ nekk.
Ñu jël ñoo ñu dàq ñu.
Mais non, nekkatu leen ci, parce que ñoom Seydou Gueye ak Latif Coulibaly, biñ leen seppee déggatuñ leen, biñ leen tabaatee lañ tàmbalee wax. Yow mi yaa ngi toog sa ruq, ku ci mel ni Mame Mbaye Niang, nga xam ni ku xuriwaat Macky Sall mu jël rajo yeeg télé yi taxaw, moom it kenn déggatu ko. Loola itam noo ko gisee?
Ah waaw, xam nga sama xarit Mbaye Niang de, Mame Mbaye Niang, des fois ñu am tuuti problème, mais quand même da ngay nangu ne wax dëgg Yàlla ku bëgg président Macky Sall, ku bëgg parti bi la, xeex na ay xeex yu mag maag moom sax am nañ fi ay problème, ay difficultés, mais yooyu yëpp dañ koy dépassé. Ñun newuñu bu kenn ñëw, mais quand même ñun ñu fi nekk démb ak barki démb te suñu xeex nag moo indi alternance. Suñu xeex du Massamba, du ay Thierno Lo ki ay Modou Diagne Fada et cetera, du ñooñu ñoo tax ba kii am. Bu fekkoon ñoom rek la, alternance du am. Kooku man maa la ko, bu fekkoon ñoom rek la, alternance du am. Donc lu wolof Njaay di wax rek, lu sotti am borom, lu sotti am borom. Bon, ba tey jii cër boo xam ne bi waroon nañ ñu ko jox, joxuñ ñu cër boobu, mais dañ koy sant Yàlla. Et puis amuñu ban de aw ma benn rancœur wala benn rancœur contre le président Macky Sall. Nañ def lu leen neex, mais dans tous les cas ñun ñu ngi fi, gëm nañ lu ñuy def, loolu moo si am solo.
Mais nee nga yéen seen xeex a tax ñaareelu alternance am, mais est-ce que aussi ñi nga xamante ne ñoom nga joxuñ baaraamu tuuma ndax dañ leen fekk si, est-ce que ñoom itam amuñu cër ci ñaareelu mandat bi, ndax itam seen i apport ci élection yi ñu weesu, quoi qu'on dise, am na solo, ndax am na ñi nekk seen ginnaaw?
Ma ne ñun xeexuñu pour ay cër wala lii.
Waxuma waxi cër.
Waaw.
Da nga tuuteel li nga xamante, waxuma sax tuuteel, ndax da nga ne ñoom bu doon ñoom ak ñoom doo leen ñëw ci nguur gi. Ma ne la itam, est-ce que buñ ci dugalul woon seen i loxo itam, est-ce que da ngeen am deuxième mandat?
Mais ma ne nekkuñu fi pour deuxième mandat wala pour troisième mandat wala quatrième mandat. Du loolu moo soxal askan bi. Lu soxal askan bi mooy ñu faj seen i jàngoro, ñu faj seen i jafe-jafe. Loolu moo si am solo, du mandat moo am solo. Mandat bu la ko Yàlla joxee, jox na la ko, bu la ko joxul aussi nga xam ne noonu la. Lu ëpp solo daal mooy ñu fexe réew mi, ñun ñëpp ko bokk, ñu fexe di poser ay actes yoo xam ne yu wax dëgg Yàlla askan bi danañ si gis seen bopp, parce que loolu am solo.
Yaa ngi wax yéen ñi ànd ak Macky Sall di xeex lu ci mel ni HCCT mi nga xam ni ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng moo ko yoroon. Xibaar yi gën a wóor mooy ni da koy joxaat waa PS, Aminata Mbengue Ndiaye. Lu ci mel noonu biir APR am na ñu ko tàmbali woon kaas, naam fësaluñ ko. Yow noo ko gisee, poste boobu dañ ko war a jox PS wala dañ ko waroon jox APR?
Waaw, Aminata Mbengue Ndiaye nag moom, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne exception la si parti bi, parce que dañ koo pratiquer, gis nañ wax dëgg Yàlla taxawaayam si parti bi ak si askan bi. Bu leneen amoon aussi ma wax ko, parce que man gisuma lu may ragal wala lu may tiit. La perfection nag n'est pas de ce monde. Mënuñ am lépp, mënuñ satisfaire ñëpp, c'est pas possible. Mais Aminata Mbengue Ndiaye quand même, il faut reconnaître que nit ku jub la, nit ku yiw la.
Léegi gouvernement bi, ginnaaw nee ngeen Macky Sall ni mu doxalee ci tànneef yeeg yooyu mu beddi leen, yéen ñi yàgg ànd ak moom, da nga yaakaar ni dafa jot mu soppiwaat yëf yam, mën na ko jubbanteem léegi?
Non, lu nekk lañ mën a jubbanti, parce que xam nga président Macky Sall quand même nit ku baax la, nit ku yiw la. Mais bon, problème bi mooy tous les vautours qui sont autour, comprendre nga, ñoo xam ne ñi tey jii dañuy sol seen deq yi ba mu fees depuis lors, depuis Ablaye Wade presque avant. Tey jii encore ñu continuer di sol seen deq yi, mais loolu aussi dafa rafetul. Seen seule préoccupation, c'est pas le peuple sénégalais. Leur seule préoccupation, c'est eux-mêmes. Je ne veux pas être trop méchant, comprendre nga. Loolu mooy problème bi. Foo nekkoon di liggéey nga ne yaa fa nekk, foofu nga war a toog ba léegi. Pourquoi tey jii ñuy ñëw Sonacos jox nañ ko nii, Thierno Lo nangam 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 extra, ñoom lan lañ fi liggéey ak lan lañ fi def?
Mais Youssou Touré, yow
ba war ñu jël ba war lu tax ñu jël leen teg leen suñu kaw?
Youssou Touré, yow nee nga ñëpp war nañoo mën a dugal seen i loxo ci doxalinu réew mi jaarale koy yoon. Est-ce que ñooñu bu fekkee ne mën nañ ko, lu tee ñu bañ leen mën a jox cër googu, bu fekkee ne réew mi rek a tax ñëpp jóg?
Waaw, mais xam nga y a des slogans vides et creux. Ay réew mee tax, réew mee tax, réew mi, ñu si bëri du réew mee tax, ñu si bëri seen intérêt rek moo tax ñuy wax.
Yaa fi yëkkati slogan boobu.
Waaw, slogan ban?
Ne réew mi ñëpp war nañ cee mën dugal seen loxo.
Waaw, mais dafa am ay normes, dafa am ay normes.
Boo demee si kër borom kër ga moo lay wax looy def ak loo du def. Kooku c'est tout à fait normal et naturel. Donc mbir mi du si foofu. Ñu nekkuñu fi pour di wut xaalis wala di wut alal wala di wut leneen. Dañ fi nekk parce que dañoo bëgg am ànd ak suñu ngor, ànd ak suñu dignité. Loolu c'est important. Dama ne ñuy jóge ñi fële ñëw, ñu jox leen loo xam gëdd boo xam ne bi mérité wuñu ko. Mais fan lañ nekkoon? Pourquoi tey jii ñu jël leen positionné leen? Pourquoi ñu teg ko tey jii? Man de awma benn compétence nilaar la extra extra, mais quand même le pays là et même le parti regorge de compétences. Donc de ce point de vue là, je crois que il faut ñu xam ne dara du wéy si àdduna bi. Nañ respecté nit ñi, xam ne man de du yàgg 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 yàgg, du yàgg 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 ba ma nangu yenn transhumance yi. Parce que dafa doon lu ñaaw, dafa doon lu salte. Comprendre nga?
Njàng mi nag Njàng mi Njàng mi moo taxoon sax ñu gën a sóob waxtaan weeg yow.
Foo nekkoon di lekk. Foo nekkoon di lekk.
Ñu jeexalee ko syndicat jàngalekat yi fi mu toll nii namm nañ seen i jàjj ne daañu jàmmaarloog nguur gi. Nees def ci sa gis-gis en tant qu'ancien ministre ak ancien syndicaliste ba année scolaire bi bañ a yëngu 2019-2020?
Waaw, année scolaire bi bañ a yëngu, loolu ñun xam nañ luy système éducatif parce que dañ see yàgg. Je crois que depuis 1977 ñu ngi si système éducatif bi di si def aussi ay jéego yu rafet. Tey jii nag bu fekkee ni am na si lu bëri loo xam ne li soxla wuñ ñu, mais ñu tam ñu toog jàpp suñu njàmbur, ànd ak suñu ngor, parce que loolu rek moo si am problème. Président Macky Sall, man awma dara lu ma ko wax par rapport ak lu muy def, mais daal bu ma sañoon mu gestuwaat, xoolaat, jéem a mu xam ne xeex bi dafa amoon lu ko indi, dafa amoon jaar-jaar, dafa amoon fu mu jóg bañ egsi fii tey jii. Donc man.
Njàng mi, njàng mi, njàng mi.
Njàng man.
Ma ni njàng mi bañ mu jaxasoo ren, noo ko gisee, lu ciy pexe?
Mais système éducatif, y a plus la qualité dans le système. Ça pose problème. Recrutement, ay recrutement ethnique, ay recrutement yu kenn xamut, comprendre nga?
Aha di.
Donc ouais, mais oui, man rus naa sax di wax yooyu, comprendre nga? Des recrutements bidons qui ne sont pas dignes d'un État, comprendre nga, et cetera, et cetera. Donc si loolu, il faut que ñu may ñu cër.
Loolu kañ la commencé? Loolu kañ la commencé, recrutement ethnique yooyu?
Recrutement Non, ça c'est depuis très longtemps.
ethnique yooyu ngay wax.
Ba daf fi yàgg, daf fi yàgg. Ay recrutement ethnique, ay recrutement kii, kooku daf fi yàgg, comprendre da ngay bu yóbbu sa diplôme rek ba BFM wala kii, ñu recruter la. Loolu moo fi am.
Jërëjëf Youssou Touré.
État généraux de l'éducation et de la formation.
Jërëjëf.
État généraux de l'éducation et de la formation yooyu, vraiment ça avait réglé beaucoup de problèmes. Mais depuis lors c'est le désert.